الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، mbokk jullit yi, noo ngi dellu si di sant Yàlla subhanahu wa taala, di sàkku si moom ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ñi toppoon ci ginnaawam ak képp ku topp ci ginnaawam di jéema jaar fa mu jaaroon ba ila yawmi diin. Ñuy dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci weeru koor bii di juróomeeli jotaay. Ñu bëggoon see wax lenn lu aju ci njàngum Alqur'an ci weeru koor, gannaaw ba nga xamee ne junjoon nañ ko ci jotaay yële weesu, ngëneel gi ci nekk. Tey ñu bëgg ko faram fàcce, am tuuti ak yaatal guñ ci def. Mbokk jullit yi, Borom bi subhanahu wa taala waxoon na ci téeréem bu tedd bi di Alqur'an: inna alladina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu alsalata wa anfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur. Borom bi subhanahu wa taala ne ñi nga xam ne day ñooy jàng téeréem bi moom Borom bi subhanahu wa taala di Alqur'an, di taxawal julli, di joxe ci li leen Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal, moo xam dañ koy nëbb wala dañ koy feeñal, ñooñee day ñoo ngi xaar ak a yaakaar commerce boo xam ne du mësa perte. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala dina leen fay ci jëf yooye ñu doon def, nga xam ne dañoo lebaloon Yàlla subhanahu wa taala, Borom bi subhanahu wa taala lañ doon jëflanteel. Yàlla nag dina leen fay fay boo xam ne bu màgga màgga màgg la ëllëg yowmal qiyaama. Lii di njàngum Alquran, mbokki jullit yi, dafa am ñaari façon. Benn ba njàngum dégg la ak xam li Yàlla subhanahu wa taala wax ci téeréem bi, jullit bi jéem koo xam ak di ko jëfee. Ñaareel ba mooy njàngum làmmeñ, di taxawal araf ya ni ko Yàlla subhanahu wa taala wàccee. Jubluwaay bi nag ci jotaay bi mooy ñaareel bi. Beneen ba dinañ ci ñëw ci yeneeni jotaay lu aju ci jëfee Alquran ak xam li Alquran wundu. Jullit bi war a xam lettre bi Yàlla subhanahu wa taala adressé ko, mu war koo jëfee. Waaye jubluwaay bi mooy ngëneel gi nekk ci di ko jàng ci sa làmmeñ ak di taxawal ay arafam moom Alquran. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadis bu wér: xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Ki gën ci yéen mooy ki jàng Alquran ba noppi di ko jàngale. Loole li la boroom xam-xam yi di wax alxayriya almutlaqa, maanaam ki gën ci nit ñi, mboolem nit ñi, kasa gën mooy ki jàng téere Borom bi subhanahu wa taala di Alquran ba noppi di ko jàngale. Loole di ngëneel gu màgga màgga màgg Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng Alquran ak di ko jàngale. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ba léegi ne: man qaraa xarfan min kitaabillahi falahu bihi xasana, walxasanatu bi ashri amthaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na képp ku jàng benn baat, benn araf boo jàng ci Alquran, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na Yàlla dina la ci bindal ak yiw. Nee na te yiw, comme nañ ko junjee woon ci jotaay yële weesu, benn boo jëf Yàlla subhanahu wa taala fukk la la koy bindal. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di cay teg ne waxuma la ne boo waxee alif laam miim loole araf la, waaye alif Araf la, laam araf la, miim araf la. Kon boo nee alif laam miim, 30 araf daal di taxaw, bi maanaa 30 yiw. Benn bu ci nekk ñu bindal la ci 10, muy 30 yiw. Boo nee bismillahi arrahmani arrahim, di jàng fatiha ak loo jàng ci alquran, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na araf boo jàng Yàlla subhanahu wa taala bindal la ci 10. Loole di ngëneel gu magga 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 magg. Jullit bi lu muy gën a baril di jàng alquran rek, aw yiwam di gën a bari fa Yàlla subhanahu wa taala. Ba tax na mbokki jullit yi, jullit bi war naa xër lool taqoo ak lii nga xam ne mooy téere boroomam subhanahu wa taala, di ko jàng guddeeg bëccëg. Moo tax mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon fonkoon ko lool di jàng li nga xam ne mooy alxuraan, rawatina ci weer wi ñu toll. Niñ ko jinjoo woon, niñ ko junjee woon ci jotaay yi weesu, ba nga xamee ne weer wi mooy weeru alxuraan, Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci téereem bu màgg bi. Ñoom asalafu saalix di mag ñu baax ñi fi jiitu woon, di saxaaba ya ak ña toppoon ci ñoom ci ak rafetal, ak ña toppoon ci ñoom amoon ci wàll wu rëy rëy rëy, joxe ci ay exemple yu mag a mag a mag ci njàng alquran ci weer wu tedd wii. Waxoon nañ yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Jibril daan na ko dikkal ci weeru koor, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko gaaral lii nga xam ne mooy alquran ji Jibril wàcce woon ci moom, mu gaaral ko mboolem alquran ji ba at mi nga xam ne ci la génn àdduna moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gaaral na ko ko ñaari yoon ci at moomee. Noonee la ko saxaaba yi raye woon ak ña toppoon ci moom ak ña toppoon ci ñoom ci ak rafetal, daan bari lu ñuy jàng alquran ci weer wii. Ba ki ñu naan az-Zuhri rahimahullahu taala, al imaamu Zuhri, bu weeru koor duggaan da daan wax na innama huwa tilawatu alquran wa itaamu taam. Weeru koon bu xësaan ba dugg, danaan weer wii day weeru jàng alquran kese la ak leel aw ñam, maanaam weeru jàng alquran la ak di jox nit ñi lu ñu lekk, di leen leel. Loolee la daan wax. Am ku ñu naan Qataada. Qataada daan na wàcce alquran ayu bés bu nekk, maanaam ci at mi yépp ayu bés bu nekk da daan wàcce alquran. Waaye bu weeru koor duggaan, 3 fan yu ne da daan wàcce alquran. Bu 10 fan yu mujj yi duggee, muy 10 fan yi nga xam ne ci la laylatul qadr nekk, boobee moom guddi gu nekk da daan wàcce alquran. Kii ñuy tudde Ibrahim an-Naxa'i rahimahullah, Ibrahim an-Naxa'i rahimahullah da daan wàcce alquran moom it 3 guddi yu nekk ci weeru koor, maanaam 3 guddi yu nekk dina am ab xatma, daldi commencé waat ci beneen. Bu demee ba 10 fan yi dugg, 2 guddi yu nekk mu def xatma. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci asalafu saalix, ni ñu daan góorgóorloo ci weer wii, di ci bari luñ daan jàng alquran lool. Kon yow sama mbokk jullit, na nga ci bay sa waar sa kéem kàttan. Bul wax ne mukk maanaam man mënumaa jàng, wala sama njàng dafa jafe, wala damay ijji. Junjoon nañ leen xadis ba yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ne almaahiru bilquran maa safarati alkiraami albarara. Ki nga xam ne dafay jàng alquran te ay si lool, ànd see xarañte, maanaam mën koo jàng lool, kookee day mi ngi ci martabay malaaka yu tedd ya, malaaka yu baax ya, ñooñe la tollool martaba. Waaye ki nga xam ne it dafay jéem di sonn, di ko jàng, di ijji, di sonn, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na Yàlla daf koy fay ñaari yoon. Benn fay ba mooy góor-góorlu bi muy góor-góorlu ak coono bam say daj ngir jàng ko. Ñaareel ba mooy alxuraan, jëmme alxuraan ji muy jàng, comme nañ ko junjee sànq, araf boo ci jàng Yàlla subhanahu wa taala bindal la ci 10 tiyaaba. Kon ñaari fay yooyu la ko Yàlla di dajaleel. Kon doonte ne da ngay jéem di ijji di sonn ngir mën koo jàng rek, loola rek kenn xamul nu mu toll ci ak yiw. Kon kenn amu ci ngànt. Jullit bi dafa war a jàng li nga xam ne mooy téere bi ko Yàlla subhanahu wa taala wàcc ci moom, comme ni nga xamee ne noonu la ko war a déggee, war a xam li ko Yàlla subhanahu wa taala adressé, ak li ko ci Yàlla subhanahu wa taala sant, ak li ko ci Yàlla subhanahu wa taala tere. Loole dinañ ci ñëw, waaye it noonu la war a saxoo di ko jàng, ndax jëmmi jàng ko jaamu Yàlla ju màgga màgga màgg la, rawatina ci weer wii nga xam ne mooy weeru Alquran. Kon ngelawaay ku nekk na ci bay sa waar sa kéem kàttan, lu waay mën def ko ci lu ëpp ci ay waxtoom ci weer wii, di ko jàng saa su ne guddi ak bëccëg, waaye di bari lu muy jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, di bari lu muy ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci kooram gi mu woor. Moom jullit bi amaat na mu dajeek waxtu woo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dina ko ci nangul li nga xam ne mooy ay ñaanam, dina ko ci jéggal li nga xam ne moom mooy ay bakkaaram. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.